Mais Maimouna Ndour Faye, nee nga da ngaa dangiiral, liñ naan dangiiral aci rek, liñ naan soppil jikko sa ngala yang yang war ngaa soppi jikko de. Nee nga doo bàyyi Jomaay, heure soo demee rek jël ko, heure soo demee rek ñun à chaque fois même Jomaay bi ñuy gis sa question saytaane jaxase yi nga xamante ni yow à chaque fois rek moom ngay teg ci taabal ji. Heure soo ñëwee rek Jomaay laali ko teg ne nga ni yow da ngay ñàkk jom rek. Man naka jekk man li tax sax nga dem palais rek laa xam ne ak ñàkk jom la. Yow mënoo am jom na ngir Yàlla bu ñu wootee sax ni la Jomaay nga rasu. Te nag sa siège boobu ak fi nga toogoo war nañ koo bale, ah, parce que yow saytaane nga. Non, yow li nga mel dafa ñaaw, sa kanam bi amul benn leer. Sénégal yépp liñ la xamee mooy kii jaxase, seytaane, du wax dëgg, bu sañoon Sonko Jomaay taqalikoo. Yow gàcce du la rek, da ngay jaay dangeeral, Jomaay a ngi fi.
Leen di laaj lenn kese, Abou Diallo, yéen ñëpp laa koy laaj, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Léegi Kër Dof yi, bu fekkoon ñoom lañ invité tey, Kër Dof yi seen TV, bu doon ñoom lañ invité, kan moo war a dem? Léegi bindal leen ma commentaire yi, Kër Dof yi, kan ngeen fa xam ko am expérience ku mën a toog di laajanteeg président bi? Ah, Ahmed Diallo ngi nii tey jii nii topp na politiciens yi ba mujj yàq boppam, dem ba président bi di ko relancer, di ko xamal ordre bi ni ko appréciation wu moom sénégalais yi moom loolu seen appréciation la. Ñun man loolu moom liwuma ko ci. Parce que dafa tàmm débat beeg jokko maajoor jokko leen ma. Ahmed Diallo dafa dem ba mel ni ab xale bu ndaw. Yow président ngay waxal, ñu may la benn temps lu la président musta may, nga ñëw di jokko maajoor. Léegi seen TFM gi, seen TV gi laa la bëgg a wax, na ma kenn wax ku mu si xam benn professionnel bu mën a toog ak président bi. Kenn limal ma ñoom ñëpp, Kër Dof yi, kenn koo ci xam ku mën a toog ak président bi. Ah, tey dañoo am président bu xeere, bu wow koŋ, bu pare pour dimbali sénégalais yi, président boo xamante ni dawul benn responsabilité. Waaw, yow Macky nag da ngay golo golo, yow Macky Sall dinañ la wan ni ñoo la gën a doon ay pourti fopp.
Le climat politique ba mën a tax Sénégal investisseurs yi di fi buruxlu.
Yaa ngi may fàttali suñu émission bi, parce que da ngay jël lu bari wax ko, après def koy affirmation. Bu ma ci tontuwul rek day mel ne lu ma nangu la ba pare. Dégg naa la tamit keroog sa émission gi suñu gars yi nga naan quand le bâtiment va, tout va. Ñëwati nga tey ne quand la politique va, tout va. Mais bref.
Léegi nag au lieu mari may mun a am gàcce, man maa koy am. Man daal loolu moo ma jaaxal.
Salaamaaleykum. Waa ma ne hee, président wax na nag. Président, kontaan naa ci yow de. Président Diomaye, yaay gor. Tey de li ma dégg ci yow, musuma toog di déglu président buy wax. Ci yow mi laa ko commencé. Macha Allah, kontaan naa ci de. Waaye xaw naa cee am ab njàngat ak njaaxle de. Président de nee na képp koo xam ne yaa ngi toog ci réseau yii jàpp as gor di ko saaga, ah, te defu la dara. Waxul nag ci ñi kii de protéger ñi kii la wax, provoqué ñi provoqué la wax. Waxagul si ñun ñii di fayeeku, ñun suñu tuur ñëwagul. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk di saaga lay wax. Nee na bu soobee Yàlla justice soit faite. Bu yóbbu nga xam ne képp ku koy def sa tànk ca kaso ba. Bu yóbbu ngeen moytu yéen ñiy saaga lay wax nag. Waxul ñiy fayu de, ñiy provoqué daal la wax. Gisaguma sama bopp, waaye dinaa ci bàyyi wàlla xel, naa ci bàyyi xel de. Lii de moom waxi président la nag moom, te waxi président moom foog ñu ciy bàyyi xel. Naa ci bàyyi xel, moytu leen daal.
Salaam salaam patriote yi. Mais patriote yi, waa kër dof yi ñu ngay aalu, waa kër dof yaa ngay xatraay de. Nee na lu tax demuñu palais? Waaw, nee na lan moo tax invité wuñu leen palais quoi, ñu interviewé président. Man leen ana dof ak palais, ana dof ak interviewé président? Dof ay dof yu chronique ngeen kay. Yéen kay toog leen di chronique rek, toog leen seen kër dof yooyu noonu di chronique rek, di saaga, di xaste, di wax wax ju ñaaw, yaakaar ne yéen a ngi yàqal nguur gi. Dafa pare, dafa wóor ak waa kër gulu gulu mal propre yooyu jàkkaarloog ab député di ko saaga, di saaga premier ministre. Ah, dañ koy nekk leen ci li ngeen ne rek. Waaye palais moom pour nit ñi la moom, palais moom pour nit ñi la, mais du pour ay dof ak i mal propre.
Mais Ibou Ndafa mooy baadoola boo xam ni. Naa leen di leen ziare ba yéen ñëpp nag. Seetaan ngeen sortie président Diomaye Diakhar Faye bi, muy sortie bu am solo, mu laal ci ay points yu am solo, ñëpp seetaan nañ. Mais Ibou Ndafa mooy baadoola boo xam ni ndekete moom maanaam baadoola boo xam ni xamul yeelaa. Yow Ndafa, kon yow ba tey yow Maroc gi nga ne sax yaa ngi toccaatu ak di ne ci suuf di def sa yëf.
Jom su nee na jéggal na la, nee na yëg na li ngay def. Waaw, Jom nee na yi nga xam ne yaa koy def ci suuf mi ngi koy yëg, mais c'est pas grave parce que yow da nga amul benn fulla, amoo benn fulla. Ñu ngi ko bëgg a jàpp. Continue. Ibou Ndafaamal jom ndaa fa, s'il vous plaît, wala dama la kaa ñaan te nga toog Maroc nga respecté nu. Mais nag président Diomaye wax na lu am solo ci ki nga xam ne mooy premier ministre bi nga xam ne mi ngi gën di yokk confiance jëmale ci président Ousmane Sonko, te li ko war képp la def. Maïmouna Ndour Faye tey moom ay coup rek lay jël.
Ren tabas korité bi, soble bi bari na, yomb na, pomme de terre bi bari na, yomb na, mais jàmbat bi mooy askan bi mënuñu cee jot ndax amuñu lu ñu fa demee. Yow nga digoon ñu un Sénégal meilleur, nga ne ñu le meilleur est à venir. Le meilleur est à venir boobu, nan nga ñu fay yóbboo? Ndax kat sa référentiel de développement économique pare na. Te it ci li nga xam ne moom laa la énuméré te mu nekk les indicateurs de conjoncture, lan mooy si sa responsabilité, yow ak sa gouvernement?
Jërëjëf soxna Maïmouna. Sama responsabilité mooy utig pexe ba saafara problème yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne Sénégal amee na ko, waaye askanu Sénégal ngi ci mu ngi koy jànkonte. Loolu mooy ci sama responsabilité. Ci lay xëy, ci lay gontu, ci lay yendu, ci lay fanaan, ànd ci gouvernement bi yépp ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci administration yi, nekk ci opérationnel bi. Loolu responsabilité boo xam ne dañ koy assumer la, ndax sénégalais dañ ñoo dénk, fekk jafe-jafe am na, ñu ne ñu utal leen ci saafara. Waaye quant à fan la jóge ba ñu fekk ko fi, boo ñëwee ci bërëb fekk fa dara te di door a egsi ci bërëb ba, gaw ma ne mën nañu wax ne li nga fa fekk yow yaa ko fa def. Suñu responsabilité tamit bu ñu assumer ba pare mooy gannaaw bi ñu sénégalais yi joxee lenge yi, nee ñu jox nañ leen, dénk nañu leen, doxal leen. Li koor ñun ñëpp sénégalais yi ci fan la ñu jóge pour dem fan. Alhamdulilah, depuis 2012 la Sénégal voté loi wax ne saa yu coppiteg amee ci kaw réew mi, maanaam à la suite de chaque élection, même bu fekkee ne dañ fa tegaat sax keneen koo xam ne kenn koo xamante ne moo fa nekkoon, saa yu ñu génnee élection rek dafa war a def compte yi. Loolu yoon moo ñu ko teg. Buñ ko defoon, buñ ko niñ ko defee nii, wàccoo nañu ak yoon. Buñ ko deful woon tamit, mel na ne wàcc nañu yoon. Ma jox ko avion bi mu dem umra, ma ne ko boo demee ñaanal mu ngi ci leneen, réew maa ngi dox. Donte nag xam naa ne am na muy def ci suuf, mais toppewu ma ko. Je sais qu'il fait des choses, je vois, mais toppewu ma ko. Mais bu ko dara toppee ëllëg nag, loolu du man, digganteem la ak yoon. Mais je ne me fais pas de fixette sur lui. Man li ma soxal mooy la mission bi ma Sénégalais yi jox, yàkkamti ma ci lool te ma xam nu mu toll.
Gars yi, neexul ba neexul nag, mais lii foog ñu waxtaanee ko. Dëgg Yàlla rek, dañ ko waxtaanee ci tey ak ci dal. Man kër dof yi nii ñu leen def, man franchement, en tant que citoyen sénégalais, man lii neexuma. Li tax neexuma mooy ñoom war nañ dépasser niveau bii ñu nekk. Chaque instant askan wi di leen xoolee benn gët, mooy gët goo xamante ni si yéen wéroo leen, da ngeen a dof, parce que doo leen def defuñu nit. Tey jii nii ñoom war nañ innover seen bopp, di élever seeni débat, di xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Li ngeen bëgg mooy réew mu dox, ñun li ñu bëgg mooy réew mu dox. Tey président fu mu mënti toog ak ay journaliste, waroon ngeen fa mën a toog, mais li tax tey toogu leen fa, yéen yéen a ko def, parce que da ngeen a jël télé bi bëgg koo def télé opposant. Maanaam bu nekkee télé opposant sax tey wax waxi am important ci askan wi, dañuy jël te dañ leen ciy jàppale. Ñun lu ñu nekk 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 ay Pastef Pastefien, du ñu gis mukk président de la République def loo xam te ne si du yoon ñu ko ciy jàppale, wala premier ministre noonu. Mais tamit mënoo leen a jël seen télé bi bëgg koo jël, bëgg koo def kaane poobar ci kaw nguur gi. Loolu mënte ne. Il faut ngeen xoolaat seen doxalin, xool ni ngeen di doxalee, di indi ay débat d'idées, ay débat yu am niveau, débat yu am xam-xam, ñu mën a ànd mën a tabax suñu réew mi. Donte nag mën ngeen opposé, kenn bañul loolu, Mais toujours boo leen di wax ci seeni débat, ci seen émission, lépp da ngeen di wane ni ngeen bañee Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre. Loolu moo nar a tardel seen télé bi. Opposant dafa baax ci réew, waaye da nga xam na ngay opposé woo, du lu ñëw rek nga xëpp ci kaani. Tey mii nii jural na leen loo xam te ne si kenn xamul foo leen koy waxee. Fii ba ilaa yow mi diin, télé bi xës na tudd Kër Dof yi ba pare, dara mënatu koo dindi, parce que doo leen jëf-jëfi ñun nit. Nekk leen ay nit, ñun ak yéen ñu bokk débat, bokk liggéey réew mi, moo gën nii ngeen di def tey fu ñuy fu.
Ay wa zaam Ndakaaru dëgg la. Waa axlu mos dem. Ñu mos ba dem. Nañ may ñu mosagul ñu mos dolli. Tu ndoori mati fure fure. Son excellence PM, jërëjëf. Président Bassirou, bonne fête d'indépendance. Moo tax réew mi ñëpp ngi danse. Ndax seen xol yi mujjee sedd dëgg la. Ñi mos ba dem dëgg la. Mais ñi mos nii dañuy dolli. Tu ndoori mati fure fure.
Xama xool télé yi, kan moo ci wanul président, kan moo ci wanewul président. 7TV moom ñëw na, waa RTS ñëw na, RTS ñëwaat na, 2S ñëw na, TFM de ngi nii. Waaye xoolal waa Sen TV ñoom, te bu subaa ñoo suba ñoo lay nettali lépp, ne la lii la président wax, lii la président wax, te seetaanun, tegun, xoolun. Walfadjri góor yi ñëwaat nan. Xoola ñi, bu subaa ñoo lay nettali lépp te tegun, di duul rek te seetaanun. Waa TFM de ñoom ñëw nan, 2S ñëw na, RTS ñëw na, RTS ñëwaat na, 7TV ñëw na, i ñëw na, ñëpp ñëw nañ, waaye ñi.
Président, maa ngi lay ñaan lii, Maïmouna Ndour Faye, ngir Yàlla bul ko bàyyi mu ñibbi moom kase. Boole ko kenn ci sa garde rapproché mu yóbbu ko ba këram, ndax li nga ko yan tey, li nga ko yan attanu ko. Damay ragal mu génn jël otoom dóor ko ci miir wala mu wut fu mu ko dóor. Président, loolu nag sa responsabilité la. Maïmouna Ndour Faye, boole ko garde rapproché mu yóbbu ko ba këram, dara bañ koo jot, incha Allahu rabbi.
Man maa ne d'accorduma ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, d'accorduma ak yow. Salaam sama gars yi, bëggee naa leen, shawdab naa leen, maa leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Émission bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon def mi ngi soog a jeex. Man nag benn seconde rawuma ci, depuis mu commencé ba léegi maa ngi koy déglu. Mais le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa interview bii nga def tey ak bii nga njëkkoon a def, wallaahi bu tey bi satisfaire nga ma. Tey sama xol dafa sedd ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence. Kontaan naa ci yow, le président Bassirou Diomaye. Man li nga wax awma lu ma ci yokk. Benn question daal laa xam ne moom mooy Maimouna Ndour Faye posé na la ko, mooy seen affaire impôt yooyu. Bu subaa dinaa ci ñëw. Loolu kese laa am lu ma ciy wax. Te li nga war a tontu Maïmouna Ndour Faye, tontu nga ko ba mu mat sëkk. Maïmouna Ndour Faye, ñun bu ñu neexee sax buñ ko tontu, ndax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu la, tontu na kii di Maïmouna Ndour Faye. Nee na ko bu fekkee sax yow lañ ngemb, bu fekkee ne yow lañ ngemb yónni la, ñi la yónni boo demee nang leen wax ne leen le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii la wax. Macha Allah, son excellence. Sama gars yi, maximum des cœurs pour le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Képp ku kontaan ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, laalal ma cœur yi, bindal ma ci commentaire yi merci Diomaye. Tey moom émission bi tout est cool, man benn seconde rawuma ci depuis mu commencé ba léegi. Wallahi lazim maa ngi koy seetaan. Gàcce ngalaama le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gàcce ngalaama le premier ministre Seydina Ousmane Sonko. Diomaye nag nee na ñu bañoon Sonko démb ba léegi ñoo ko bañ, parce que moom moo daaneel seen nguur. Billaahi Diomaye, t'as raison. Tey moom dama la doon déglu sax, samay rongañ di nar a tuuru mu koy téye. Merci beaucoup, son excellence.